Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen balu àq, di leen massawu. Ginnaaw bu ñu leen jottalee nuyoo sëñ Muntaxa ak mboolem kilifa diine yi ci turam, te mbokk ak ñoom njaboot gi, te may waxtu bu nekk ma di ko gis, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu le consul Lamine Diouf ci taxawaayam bu rafet, taxawal fi nguurug Sénégal, taxawal fi président de la République, te ba ñëwee ba tey mu ànd ak ñun ci coono yi ni ngeen ko gisee. Xanaa nuyu tamit ambassadeur bi nekk Rome di Pape Abdoulaye Seck, docteur Pape Abdoulaye Seck, moom itam ci taxawaayam. Di nuyu nag kilifa yi nekk fii yore liggéey bi. Li may wax mooy bu ñu ne kilifa yi fi nekk bañ a tàmbali fenn di yem fenn, dafa fekk ngeen di doxe noonu. Ndax damay wax ne lépp loo xam ne ab liggéey la ñu di ko defee diine, njiit la ka ca nekk dim njiit mooy kañ yan yan ba rek, waaye du koo xam ne dañ ko def njiit ngir mu nekk buur ca ñoom. Kon nag bu ñu gisee doxin boobu ñu di ko dox, kenn ku nekk ci yéen bu taxawee day mel ne ka ca des a taxaw. Kon dafa fekk li leen tax a jóg mooy liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak Sëñ Tuubaa, yéen ñëpp ngeen bokk ci yéen. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, tàmbale ci sëñ Moussa ak sëñ Gay ak mboolem tax déru li lim. Di nuyu itam daayira yi fi ñëw yëpp, sànq bi nekkee fee dëkk yu bare ñëw nañu. Ñu ngi leen di jéggulu tamit ci coono bi ak ni ñu daan def, nga xam ne suñ ñëwee barab bu nekk dañ fay jéem a dem saafoonte ak ñoom. Lañ ci jubloo nit mooy am na fa ay ndaw, am na fa ay soxna, ñu nekk ñañ seqal te dëkk ba tamit muy ñi yor atte ba, maanaam ña fa nekk di ay kilifa, buñ demee mën a jokkaloo ak ñoom, laaj leen lan mooy jafe-jafe dëkk ba ak nun ña fa nekk muy yéen lan lanu gis ci ñoom lu leen metti. Bu ko defee ñu dellusiwaat ci yéen man ko waxtaane. Kon dafa mel ne liggéey boobu moo ñu fi indi woon. Bi ñu gisee ne ren Yàlla def na lii fi jaaroon te Yàlla nanu ci Yàlla musul, Yàlla bu mu dellusiwaat mu jaar fi, ñu demoon ba jàpp ne sax ñëw gi wóorul dana mën a nekkam ndéet, ndax jàppoon ne xat-xat yi ngeen jóge lépp luy tax ngeen di daje dana leen metti ci yéen. Loolu kese moo tax ma ñaan mbooloo mi ak dëkk yépp, wax ko sëñ Mor Touré ne ko na ma leen ñaanal ñu seet buñ juboo ci ay dëkk ñu tànn yenn dëkk yi, bu ko defee ñu dem fa. Loolu it biñ koy defit jàppoon ne rek dana leen noppal ñëpp, waaye gis naa ne lépp luñ daan def ñoom dafa far gën a yokk far. Loolu nag ñun dañ ci jànge lu bare. Liñ ci jànge mooy Sëñ Tuubaa rekk leen ñor. Liñ ci jànge itam ñooy ñun tam lu mu gudd gudd ak lu mbooloo bari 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 ak lu ngeen pas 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 lañ ci bëgg, lañ ci amal solo Mooy mu wóor ne sun mbirum bopp moom duñ ko rax. Mooy Sëñ Tuubaa mi leen tax a jóg, lu ngeen ci nekk ak li ngeen ci def lépp ma nga ci yéen, te Yàlla na ci Yàlla faj seen aaj ci barke Sëñ Tuubaa. Daanaa wax lu bari ne mbooloo mi buñ leen dee yërëm, yërëm gi suñ diggante ak nit ak nit la, mooy ñoom noom. Waaye kii sonn te xam li ko tax di sonn, te la ko tax di sonn jar ko ci moom, kooku jërul nga di ko yërëm, ndax la muy def xam na ko. Te ñëpp man maa lay gën a xam ne Sëñ Tuubaa rek la. Loolu nag muy mbir moo xam ne ñeewante doomu aadama rek kese moo ñu ci dugal, ci ñu naan dañ leen di sowe, waaye bu doon yéenu kese ñun sañu ñu cee dugg sax, ndax yéen xam ngeen la ngeen di def. Loolu nag, loolu rek moo taxoon ñu gàttal ko. Li ci des nag mooy yéen li ngeen di doxee, di doxeen boo xam ne damay wax ne maanaam mission bu ngeen yor la, mooy nekk ci ab dëkk, seen lépp wooteeg seen lépp, ngeen di fa ay gan boole ci, te la ngeen fay bëgg jariñu xëy na ci ñoom la mën a jóge, nga ñëw nekk fa ak sa jikko ak sa doxin ba xëy ñooña jox la sa cër, warmaal la, la nga nekk ñu ànd ci ak yow. Loolu képp jar na jóge fa nga jóge woon dem feneen, ndax loolu mooy hijra bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ki nga xam ne immigration bi muy def Yàlla rek ak Yonent bi moo tax, nee na Yàlla soli fa hijratuhu ilallaahi wa rasuulihi. Kon ki nga xam ne dafay def immigration, immigration farata la ci diine. Yàlla moo ko digle. Nit ki sañul toog ci benn barab rek te fekk demul ba xam, ndax lu bari mën nga koo xamee ci loolu. Kon su fekkente ne loolu am na, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki koy def te Yàlla rek tax akub yonentam, fu mu dem Yàlla ak yonent bi rek la fay fekk. Loolu moo tax bu ngeen ñëwee fii, bokku leen fu ngeen dëkk, bokku leen fu ngeen cosaanoo, bokku leen lu dul yéen a bokk seen deret ak bokk gi ngeen bokk ci réew ma, waaye ñi ci bari xamante wuñ woon, fii lañ xamante. Kon su ngeen demee ba ñëw fii, mel na mosu leen a tàqale ko, kon lenn rek moo leen mën a boole, muy Yàlla, ngeen jaare ko ci Sëñ Tuubaa. Loolu nag mooy ànd boo xam ne mooy ànd bu tàmbalee fii jëm fa ca jëm ëllëg, ndax àdduna jaarukaay rek la. Jaarukaay day jaarukaay nag boo xam ne mooy tax nga mën a àgg fa nga jëm. Kenn mënta dem fa ëllëg te jaaroo ci àdduna. Kon fii la ñuy liggéey fu am solo la. Moo tax dañuy wax bëgg àddina day ñaari anam. Ki ko bëgg nga àddina ji rek la li fi ne, kooku moom day par amul gis-gis wala xamul boppam. Ki nga xam ne nag da koo def muy jaarukaay, nga xam ne waxtu ne mi ngi jéem a def lu baax ngir fat, ngir bàyyee ko xel ëllëg, kooku mooy ki xam àddina. Moo tax waxtu bu ne may wax ne ni ngeen di doxee alal réerlu leen ko, kenn ku ci nekk lam. Kon yéen dafa am ñoo xam ne dañu xam xaalis, am ñu ko bëgg. Ki ko xam mooy ki nga xam ne lam cay def da koy tàmbalee fii ba jëmale ko ëllëg. Ki ko bëgg nag mooy ki nga xam ne tey rek a tax muy def. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Ku leen gis nag ni ngeen di doxee, mu nekk jamono joo xam ne daanaka nit ñi lu baree bare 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 dañu jiital wàllu alal ci waa doxin bi, ci na ngeen di doxee. Nga xam ne bés bu lu mel ne ñëwee ba ngeen bàyyi seen liggéey, bàyyi ni soxla lépp, ngeen bàyyi ko ngeen daje ku. Kon waxtu la muy def moom xam na ko bu baax. Kon nag ñun loolu moo tax ñu gis ne li ngeen nekk lu nekk na loo xam ne ab liggéey la bu ñu leen teg, ndax Sëñ Tuubaa xam ngeen ne li mu daj te Yàlla moom lépp, su ko neexoon mën na may nit ki lu ko neex fi saa si te du sonn. Waaye la nit di amal boppam, nga xam ne moo koy jariñol boppam, moo ko mën a defal boppam. Nun ñi ak yéen, moo tax may wax ne fokk nun ñii nga xam ne ñoom ngeen di xoolee Sëñ Tuubaa, xëy na ndax sax Sëñ Tuubaa yéen xam fa ngeen koy xoolee, yéen a ko xam. Waaye jàpp naa ne xëy na na ngeen koy doxalee, nga xam ne kenn ku ci nekk ci yéen, ku ko won Sëñ Tuubaa ak noo ko ko wone, xoolul jëmm ja, day xool Sëñ Tuubaa ja, ne kooku boobu gis-gis dafa nekk loo xam ne gis-gis bu xóot la. Te ki koy def mooy ki gëm. Te wax naa leen ne gëm-gëm du lu tuuti.
Mboolem yonent yi fi nekkoon bare nañu lool, yonent yi Yàlla tudd ak yi mu tudd. Minhum man xasasna aleykum, minhum man lam naqsus. Am na ñoo xam ne wax na ko, am ñu ko waxul, waaye ñim ci jot a wax ñëpp, li leen yëkkati woon mooy gëm ne gëm ne wéetal Yàlla nekk na kenn amul ko ko bokkaale. Leel kese mooy mission yonent yi. Li ñu toll, li ñu bari bari, ba Yàlla indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam Muhammad, mu ñëw tënk lépp ci la fa taxoon ñooñu jaar fi. Waaye taxul gëm-gëm boobu taxul naa fekk ñëw raxu ci biir. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Jibril di laaj lan mooy islaam ak lan mooy imaan, mu ne ko imaan pas-pas la ci nit, islaam nag mooy li nit ki di def ci kaw. Maanaam nit mën nay julli ca kaw ñu di ko gis, muy woor di def lañ koy gis, mais fekk gëm-gëm nekk ko fi. Loolu moo jafe-jafe boobu nag moo indi islam, muy ñu di ko def naafeq. Loolu nag, loolu lépp nag, bu ñu amee koo xam ne sëñ Touba, te wax naa ne bu ñu waxee sëñ Touba waxewuñ ko par parlo, ndax moom la ñu féeteel, waaye sëñ Touba dafa ëpp loolu. Ndax bu ma ñëwee fii, yëg naa ne amu ci kenn ci yéen, gis nañ fi këri diine yëpp ngeen ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kenn ku ci nekk bu toogee ci yow la muy wax dana la wóor na lii la muy wax pas-pas ba mu nekk ab xolam ba nga ci biir. Kon li leen tënkale mooy Yàlla rek. Loolu nag yéen a ko liggéey. Lii ngeen di def mu niru coono, mu niru loo xam ne da ngay xam ngeen ko bu baax, yéen ñu ko gën a xam. Kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax, te xam ne ñun tamit sunu yoon wi ñu fi ñëwee, ñëw ñu fi pour ngan, ñëw ñu fi pour diine, pour alal, ñëw ñu fi pour daraja. Daanaa leen wax ne leen li nu seq gi yéen muy fàttali leen ak barab yi nga xam ne yëpp seen waa réew mi lañ nekk, ñuy toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, lañ war a seq ñoom ñu di leen ko seq ñoom, di leen won li leen fi indi. Loola saa bu ñu ko defee ba noppi, dama leen doon wax ne su leen neexee sax ñu jaar fii ci war wala ñoo xam dem. Kon li nu seq ak yéen, màggal geeg warmaal gi yëpp, kenn rek tax ngeen koy def, muy sëñ Touba. Sëñ Touba moom nag jar na ko, ndax léppam da ko joxoon Yàlla. Mais gëm-gëm bi nu fexe ba ban def ko, kooku nekkul lu tuuti. Yonent yëpp loolu lañ doon dox. Kon nag ki nu won Yàlla ba tax nuy lépp lu ñuy def di ko def te Yàlla rek tax, kooku Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye yéen ñii tamit ngeen xam ne lii ngeen nekk ak lii ngeen nekk du lu nit mën a lijjantil boppam, lu xéewal la bu nu Yàlla di jox. Kon nag yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ngeen gën a nekk ci lu baax, gën a ànd, gën a fas fas bi, ndax loolu kese kese moo mën a tax sëñ bi am lu ko. Ndax sëñ Tuubaa kat mënta nekk ci àdduna sonn fi lool, ndax tubaab yi xëy na liñ ci xam mooy 8 at yi mu nekk xëy na Gabon, waaye 33 at yëpp sonn na ko coono boo xam ne kenn mënu la wax coono ba nam dem, ndax amul woon dara ci boppam, te lépp Yàlla moo ko def, te moonte Yàlla mënoon na ko may li mu bëgg rek ci ay lu néew. Kon nag nun ñii ko topp, mu noppal nu ci li gënoon a jafe mooy fexe ba nu gëm Yàlla, kooku kenn amul payam. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal. Gëm Yàlla googu nag moom képp moo mën a tax nit am nopp lu ëllëg, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi di ñuy wax ay nit ñu gëm ñu lànk, ñuy xeex di xare di rayante rayante ba itam sax ba lam gën a jur naafeq. Rayante boobu nga xam ne moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ci ñu di ko tudde ay guerre, lam bari na, bari na, am na lu bari mooy jur na lu tamit mënee su koo waxee lu dul ndax daana def léeg-léeg mu song ñu songu dëkk ne leen ku ci gëmul, ndax la koy toxal muy xeex jógul woon di dem di tooñi nit di leen fekki, waaye dañoo ko bañaloon lim. Waaye dana dem ba ñu ne ko gëm nga Yàlla, mu bañ, ñu jël jaasi téeme ko, mu ne gëm naa. Kooku ku ne xam ne loolu du gëm. Naa fekk yooyu nag moo taxoon diine bari woon ay jafe-jafe. Ñoo dugg ci alxuraan di ko jaxase, xam alxuraan na ñëpp, ñoo dugg ci hadiis yi, ñoo dugg ci histoire, lenn lu ci nekk ñoo tasaare lislaam. Kon su ngeen demee ba lislaam ngeen mën ko delloosi ci dëkk yi, muy delloosi boo xam ne yéen a ko def, sëñ Tuubaa Yàlla may ko loolu, ngeen nekkal ko fi. Kon dafa mel ne lépp lu lislaam perdaloon yéen defal ngeen ko ko. Kon nag loolu kese moo tax may wax ngeen ne leen ñëw gi ñu fiy ñëw, yéen ay liggéey ñu ñëw, ñun defuñu ci dara. Loolu ngeen di def nag, ñu di leen ko gën a dëgëral, di leen ko soññ, ndax li ñu wax naa ko sànq fële ne ñun li ñu seq ak yéen mooy buñ gisee Yéen a ngi ci aw yoon di dox jëm fa ngeen jëm te xam ngeen ko te yéenay doxal seen bopp. Kon nag li ñu lu tuuti lañ ci man mooy buñ gisee ab pakk wala bu gisee am pax wala bu gisee aw doj wala koo xam ne ma ngi leen bëgg a teqatal, luñ fa gis jiitu fa, fexe ba loola dañ ba li ngeen fay agsi. Ñun loolu lañ ci mën, waaye la ca des lépp nag jëf-jëf moom yéen a koy def. Kooku nag ngeen xam ne responsabilité boobu du loo xam ne lu Yàlla da koy jox ku ne. Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm. Gis nañ ne coono ngeen, gis nañ ne jamono ji naqari na, waaye am ngeen jom, am ngor, te loolu mooy diine. Kon nag doylu leen, lu ngeen am baax na, waaye fu jamono nekk ka nga defee ne moo la gën a mën a taxawu ci diine, léeg-léeg day dem ba matériel daanaka moo koy gën a sax la ci des. Yooyu yëpp lañ ci seen yoon nag. Li ngeen def moo tax may wax barki démb ne ni ngeen di joxe alal da ngeen koo xam ne bëggu leen ko, ndax nit koo xam ne boo ko ne jox ma sa alal, loolu wax naa ko fi ne barab bu ma ko gis léeg-léeg ne damay dem barab gis nit ku yor am mbuusam, kum tollool ne la tolloog yow, nga génn ci sa poos def ci, nga xam ne doo ko xool sax moom ki la koy laaj, kii jël loo poosam loo xam ne waajur lu ko woon def ko te xool ki ko koy laaj, mais kooku xam nga ne alal xam na ne da koo xam mais bëggu ko, xam na ne fa loola jëm kam jëm kooka moo yor responsabilité bi. Moo tax ma di leen wax ne jàpp leen ko muy raxasu ne murid yi lu ñu yombal yombal seen alal jënu génne ci seen poche, jàpp leen sànni wuñ ko, ndax alal dafa sori ci nit, ndax moom la Yàlla bind nit mu ànd ak moom ba fekk nit a ngi ci àdduna alal dafay am. Kon nag ki nga xam ne loo ko wax ci Yàlla mu def ko ca, loo ko ca waxul sax mu def ko, soo ko ko junjee sax mu def ko ca, mais kooku daf la gën a xam, mais bu ko ko gën a bëgg nag. Moo tax nañuy bàyyi xel loolu. Laaj mu yomb mën na nekk, waaye jàppal ne ka la koy jox da nga koo téemale mu raxasu rek. Ku ñu raxasu nag, bu ñu raxasoo ba mu tilim ba mu ñuul kukk, nga ne ko téer naan ko, tax lu ne mën na la caa fekk. Boo ko mën, boo ci xamul dara, jox ko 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 mën a segg. Bu fekkee am na ko ko mën a segg, ko la ne mën naa ko seggit, jox ko, moo xam. Waaye yéen li ngeen def du perte nekku ci. Niru na lu metti lool nag, léeg-léeg boo ko gisee sax da ngay defee nit ki dafa xamul, waaye nit ki xam dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne alal jumtukaay la ko def, mais jëfu ko jëmukaay. Jumtukaay nag boo ko defee jëmukaay rek doo àgg te da nga sonn. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal. Kon lii ngeen nekk, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Xam ngeen ne li fi amoon Yàlla musul na, xëy na àdduna bépp la, ndax nit doomu aadama doomu aadama rek suñ sañoon fu mu nekk kenn du fa am lot. Waaye yaa xam ngeen ne li ma gis ngeen di ko def fii, di jàng alxuraan, di jàng ay xasida, jàng mu sell nag laa wax, parce que xasida yi buñ ko def folklore, buñ ko def, buñ ko foyee. Mboolem message yu Sëñ Tuubaa def diggam ak Yàlla ak diggam ak yonente bi ak diggam ak nit ñi ci la ko def, du woon bind rek ay woy. Kon na ngeen koy bàyyi di ko sàmm. Nit mën na cee defaroo bu gaaw, waaye nit mën na cee yàqoo tamit. La ci nit di def nag, nit di ko jox alal, bu defee ne loola mooy njariñ la, kooku dana mën na ko fii ba àddina bii rek dana fi sonn bala mu dem fële. Kon nañu bàyyi xel loolu, bu ñu ko foyee, bu ñu def ay folklore, bu ñu ci dugal lu ci bokkul, bu ñu ko def ay jaaxaan, te léeg-léeg da koy niru lool. Kon loolu moo am solo. Kon kenn ku ci nekk yaa xam la nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla faj sa aju. Seen mag ñii fi nekkit yor liggéey bi te xale yi wëlbati ko ànd kook ñoom, wax naa leen sànq ne yëf yi amul mag ak ndaw, waaye ndax ñoom ñi ko samp ba mu toll fii bañ fi ñëw ay ndaw la ñu woon. Kon buñ ñàkkoon fulla wala fañ jëm xamuñu ko, kon du ngeen fi fekk dara. Kon bu ngeen demee ba ñëw nekk ànd kook ñoom, topp leen ci seen ginnaaw, lu ngeen xamul ñu wax leen ko. Mais yëf yi ak pal amul, nguur àdduna la, mais responsabilité mooy diine. Kon nag damay wax ne diine responsabilité la, mais du pouvoir, nekkul nguur gu ñuy góor. Kon nag ànd leen ak mag ñi, ngeen taxaw liggéey lépp lu ngeen ci seen soxla àdduna ak àllaaxira mi ngi ci. Kon Yàlla na leen Yàlla faja aju yëpp. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Yàlla nañu Yàlla ngeen baal ñu àq ci diggante dëkk yi ñu demul nag, ndax moom lay wax léeg-léeg sëñ Moussa, ma ne ko bëgguma dégg ah lañ lay sonal, dañ lay noppal. Ñun bu yéen bu fekkente ne ñu yéen a nuy noppal te yéen ngeen di sonn, kon nan lan la def ak ban coono la? Loolu lépp liñ ci jublu rek, nun nag bëgg nañu ngeen noppal lool, waaye loolu sax suñu yoon nekku ci. Waaye nag nit lañu rek nag, suñ gisee kuy sonn te coono ba mu mel ne ci ñun la jaar, loolu kese la. Waaye la ngeen di sonn moom yéen a ko xam ngeen ko, te ku ne xam ne ne boobu sonn Yàlla du ko wacc. Yàlla na leen Yàlla sàmm ci barke sëñ Touba. Fa ngeen ko jaarale lii foofu rek la muy sëñ bi. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku fi ñëw rek Yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, lépp luy mbas wala lu loo xam ne luy lot, Yàlla na li ci Yàlla aar te aar ko ci réew mi, musal nu ci lépp nag. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nañ tàllal loxo sëñ bi, ñaanal mbooloo mépp, lu waay bëgg na ko fas. Amin. Ñëpp danañu siyaare bu soobee Yàlla. Amin, amin. Mbàkke, Yàlla na la fi Yàlla yàggal te sàmm la. Amin, amin, amin. Barke Borom Tuuba. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin, amin. Barke Borom Tuuba. Nii la ñuy
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.